Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg yi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu seeti bopp xibaar yi. Banxaas bu ñu dénk wàllub sànnib kàtt gi ci biir réewu Gambie bi, muy banxaasub IEC bi, ci samedi bi mu tombeek 14 ci weeru mai, def nañ naka by election buñ doon def ci tundu Brikama Area Council bi ak Kanifing Municipal Council bi. Gambia OIC Secretariat bi ñoom naka si jamono ji si projet goo xam ne naka ñu ngi ko nekk di liggéey jëmale ko ci mbirub defaraatub yoon wi. Ci samedi bi naka ànd nañoo ak banxaas yu yëngu ci wàllu tasub xibaar yi. Matuwaay bi naka ñu jël ko rek pour xamal askan wi yokkute gu ñu nekk di am jëmale ko naka ci liggéeyu projet bi. Bokkuteem ndaje goo xam ne naka banxaasub ECOWAS bi am na ko ak tund yu nekk si Afrique sow jant, ñoom naka ñu ngi nekk di am ab ndaje sa Togo, ñu commencé ko naka ci altine bi. Matuwaay gi naka kilifa yi jël nañ ko pour waxtaanee tamit gestu mbiru koom-koom gi ak it yokkuteeg dëkk yoo xam ne naka ñoo bokk ci mbootaay yëpp ECOWAS gi. Mbokk yi, li doonoon bopp xibaar yi, ñu taaxil bu ñu dellu see ñu yaatal xibaar yi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Banxaasub Independent Electoral Commission bi, muy commission bu ñu dénk lu aju naka ci wàllu sànnib kàtt gi bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi, ci samedi bi 14 ci weeru mai mu nekk ci at bi ñu nekk, def nañ naka li nga xam ne mooy by election bi ci tundub Kanifing Municipal Council bi ak Brikama Area Council. By election bi naka ñu ngi ko commencé 8 waxtu ci suba, ndar keppal ko naka 5 waxtu ci ngoon. Te naka tànn nañ ay councilor yoo xam ne naka ñooy nekk sa Bundung Six Johnson Ward, London Corner Ward, Marakisa Ward ak Sanyang Ward. Toogu yi naka seenum nit ñi bàyyoon nañ liggéey bi si jamono joo xam ne naka ñu ngi amoon éene pour bokk naka ci sànni karta pencum réew mi. Nomination by election bi naka banxaas bi seetu wàllub sànni karta gi defoon nañ ko naka 25 dem ba si 29 si weeru april ci at bi ñu nekk. Ñu defee woon ko naka ci IEC seen regional office bu nekk sa Brikama ak Kanifing. Campagne bi naka ñu ngi ko commencé woon 2 fan dem ba si 12 si weeru mai ci at bi ñu nekk. Sa Bundung Six Johnson Ward, lu toll naka si ñaari candidate ñoom ñoo taxaw naka bàyyeekoo ci parti NPP bi. Parti PDOIS bi tamit am na seen candidate yoo xam ne naka taxaw nañ. Bu ñëwee naka ca tundub London Corner Ward bi, NPP taxawal nañ, parti PDOIS bi taxawal nañ, ak tamit parti UDP bi ñoom it taxawal nañ. Tamit naka lu toll si ñetti independent candidate bokk nañ naka si jongante bi. Sa Sanyang Ward, benn NPP ak it UDP ñoom ñoo taxawal naka seen candidate pour ñu jongante naka sa foofu noonu. Bu ñëwee naka sa diwaanu Marakisa Ward bi, lu toll naka si ñetti candidate ñoom ñoo taxawal parti NPP bi, UDP ñoom it taxawal nañ. Am na tamit ay ñenn ñoo xam ne naka dañu taxaw bàyyeekoo naka ci wàllub independent candidate bi. Si matuwaay googu, IEC chairman bi muy wuyoo ci Alieu Momar Njie, moom naka génnee na xibaar jëmale ko naka ci results bi, mi mbirub sànnib kàtt gi. Mu xamle naka ne parti NPP bi seenub nit ñi ñoom ñoo gañe naka sa London Corner Ward ak itamit sa Marakisa Ward. Parti bi UDP bi ñoom ñoo gañe sa Sanyang Ward. PDOIS ñoom ñoo gañe naka sa fi nga xam ne mooy Bundung Six Johnson Ward. Kilifa yi ñu dénk projet bu OIC bi bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi, ñoom naka jël nañ matuwaay bi ànd ak ndaw yoo xam ne naka ñu yëngu ci wàllu tasub xibaar gi. Matuwaay bi naka ñu jël ko pour gis ne naka won nañ askan bi tamit xamal leen yokkute goo xam ne naka boobu lañ nekk di am jëmale ko ci seen wàllu liggéey bi. Liggéey gi naka ñu fas yéene koy pare fii balaa ndajewu OIC bu ñu fas yéene def ci biir réewu Gambie bi ci at bi ñu nekk. Nemmeeku gi nag, ki nga xam ne mooy Yankuba Diba, moom mu doon Chief Executive Officer bu Gambia OIC Secretariat bi, mu ngi ànd ak ku ñu naan Mamadou Senghor, moom mu doon Managing Director bu ñëwee naka ci banxaas bu ñu dénk wàllub defaraatub yoon gi. Ñu àndandoo tamit ak kilifa yoo xam ne naka ñoo bàyyeekoo ci jëwriñ bu ñu dénk wàllub dem ak dikk bi, mbirub liggéeyu nguur gi, mbiru defaraatub yoon bi, ñi nga xam ne naka ñooy bàyyi xel lu aju ci wàllub liggéey bi, ak itamit contracteur yoo xam ne naka ñooñu la ñu jox liggéey bi. Kilifa yi naka àndandoo nañ ak taskatu xibaar yi dem naka sa fi nga xam ne mooy Wulinkama garage bi, dem naka sa Buffet Gamtel Johnson, dem sa yoon goo xam ne naka moo jokkaloo diggante Old Yundum ak Brikama, demee naka ci yoon bu ñu naan Bertil Harding Highway, dem sa airport VVIP Lodge bi, tamit naka ñu dem fi nga xam ne naka foofu la OIC Johnson bi nekkoon.
Ginnaaw doon gaaral kàddoom ci kanamu taskatub xibaar yi, ki nga xam ne naka mooy Chief Executive Officer bu Gambia OIC Secretariat bi, muy wuyoo ci Yankuba Diba, moom naka wone na mbégteem ak kontaanteem ci yokkute goo xam ne naka ñu ngi ko nekk di am jëmale ko ci seen wàllub liggéey bi. Mu ne mu ngi ñaax naka ñi nga xam ne ñooy contracteur yi pour naka ñu liggéey yoon bu baax, yoon woo xam ne naka dafa isi yokkute ci dundinu askan wi, tamit naka yoon woo xam ne dafa am qualité, muy doon naka yoon woo xam ne dañ ko yàgg a jëfandikoo. Mamadou Senghor moom mu doon managing director ci banxaas bu ñu dénk wàllub yoon gi, ginnaaw doon gaaral kàddu, moom naka wax na njëriñ gu nekk naka ci yokkuteeb yoon gi. Mu ne waaye naka dañu war a bàyyi xel ñi nga xam ne naka ñooy dundinu askan wi. Mu ne boo bàyyee xel naka yoon bi lu ñoo daaneel naka ci ay kër bari na. Mu ne liggéey bi naka nekku rek pour defaraat yoon wi, waaye naka defaraat xol yi, defaraat naka yéene gi. Mu ne naka dañu war a waxtaan ak askan wi, ndax naka neexul nga samp sa néeg ñu war koo daaneel naka ngir defaraat yoon yi. Mu ne kon naka mu ngi ñaax nit ñi bu ñoo samp nañu jéem a naka sori tali bi tuuti, ndax façon yi naka bu ñëwee bu ñu yàqule. Mu continuer naka mu ne mu ngi jël matuwaay bi pour gis naka ñaax na askan wi ngir ñu lëkkaloo naka ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ñu liggéey yoon wi naka ñu gaaw ñu pare. Mu ne ndax naka yoon wi bu paree ab weccite naka la moo isi bu ñëwee naka ci dundinu askan wi. Ba tey rek mu continuer di wax ne ñu ngi doon am naka ab téq-téq, waaye naka Yàlla baax na ndax naka ñu ngi nekk di am yokkute jëmale ko ci wàllu projet bi. Mu ne naka ñu ngi dig askan wi ne dañ leen jox naka yoon yu baax, yoon yoo xam ne naka dafa méngoog yoon yoo xam ne naka ñoo nekk sa bitim réew. Li war a toll naka si 20 yoon la ñu fas yéene defaraat bu ñëwee naka ci biir réewu Gambie bi. Te matuwaay gi naka kilifa yi dañ ko jël rek pour gis ne yaxanal nañ lu aju ci wàllu dem ak dikk bi, ubbil buntu naka ndaw ñi ngir ñu am naka fu ñoo ngëbantu di liggéey. Matuwaay gi tamit ñu jël ko rek pour gis ne dooleel nañ naka lu aju ci wàllu koom-koomu réew mi. Dëkk yoo xam ne naka ñoo bokk ci mbootaay yëpp ECOWAS bi, ñoom naka dajaloo nañ sa Togo si seen dëkk bu ñu naan Lomé. Matuwaay gi naka ñu jël ko rek pour gis ne ñoom neen naka dajaloo nañ wecci wante xalaat, tamit naka waxtaan ci mbirub yokkute yoo xam ne naka ñu ngi ko fas yéene indi ci dëkk yoo xam ne ñoo bokk naka ci mbootaay yëpp ECOWAS bi, surtout ma ñoo xam ne naka ñoo nekkee si Afrique sowu jant. Matuwaay bi naka kilifa yi jël nañ ko pour waxtaanee lu aju naka ci wàllub nguur gi, waxtaanee tamit lu aju naka ci wàllub koom-koom gi, waxtaanee mbirub yokkute ak tamit weccite yoo xam ne naka ñu ngi ko bëgg a isi bu ñëwee naka ci dundinu askan bi yeewoo ci dëkk yu bokk ci mbootaay yëpp ECOWAS bi. Kilifa yi naka waxtaan bi commencé nañ ko 16 fan te naka nañ ko ndar keppal si 20 fan ci weeru mai ci at bi ñu nekk. Kilifa yi naka seenub dajaloo gi ñu ne nañ si bind naka ab report, maanaam tëral ci naka ab sarta yoo xam ne yooyu lañ fas yéene jëfandikoo. Sarta yooyu naka dinañ ci jëfandikoo pour gëstu naka lu aju ci wàllub koom-koomu réew yi, doxalinu réew yi. Tamit naka matuwaay bi nañ ko jël rek pour gis ne ñoom ne naka lëkkaloo nañ waxtaanee ay sarta yu ñu fas yéene tëral pour gis ne naka indi nañ ab yokkute ci koppar goo xam ne naka moo nekk si réew yi, mbirum doxalinu nguur gi, koppar goo xam ne naka boobu la réew yi di jëfandikoo. Tamit naka nañ waxtaanee sarta yoo xam ne naka mooy dooleel lu aju ci wàllub koom-koom gi, luy dooleel naka wàllub njula gi, luy dooleel naka li nga xam ne mooy yaxanal lu aju ci wàllub dem ak dikk bi. Tamit naka report bi dina isi naka ab yokkute ci banxaas yoo xam ne naka ñoo nekk di liggéey ci ron nguur yi. Bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi, ñu ne banxaasub ECOWAS bi naka matuwaay gi dañ ko jël pour dooleel naka seenu pénc goo xam ne naka boobu la ñu am. Matuwaay gi tamit ñu jël ko rek pour gis ne dooleel na naka pénc yoo xam ne ñoo nekk ci biir réew yi ngir naka dëkk yi am nañ ab yokkute te fekk naka jafe-jafe yi du bari. Ba tey rek kilifa yi ñu ne matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko dinañ ci wecci wante xalaat, kenn ku ci nekk naka nga wax sa xalaat. Tamit naka ñu ngi ko rafetlu ndax buntu la goo xam ne naka dañ leen ko ubbil pour ñoom ne naka ñu wecci wante xalaat mën a indi ab yokkute ci seen dëkk yi. Si kàddu yi rafet yu mu gaaral ci taxawaayu Jane Claude Cassie Brown, ki nga xam ne naka mooy président bu ECOWAS Commission bi, tamit doon manager, tamit naka di bàyyi xel liggéeykat yu nekk ci ron commission bi. Ku ñu naan Halima Ahmed, moom mu doon naka commissioner bu finance, ñëw naka ci banxaasub ECOWAS Commission bi, moom ba mu doon gaaral kàddoom wax na ne ñoom naka ba ñoo jël matuwaay bi pour jiite naka banxaas yi, fekk nañ fa naka ay jafe-jafe yu bari, surtout ma naka bu ñëwee ci wàllub koppar gi. Mu ne tamit doon nañ ay jafe-jafe yoo xam ne naka banxaas yaa ko nekk di jànkuwanteel jëmale ko ci wàllub liggéey bi. Mu ne waaye naka am naa yaakaar ne ndaje gi naka nañu ubbil buntu pour gis naka tëral nañ sarta yi dëggu, sarta yoo xam ne naka daf ñoo mën a indil ab yokkute ci liggéey bu ñu nekk di def, ak itamit dinañu jàppale pour gis ne saafaral nañ jafe-jafe goo xam ne naka banxaas yaa ngi koy jànkuwanteel.
Sa ndaje ga naka am na ci ñoo xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci réewu Gambie bi ñu teewlu fa kilifa gu ci mel ni Honorable Keba Kebaro bokk na ci ndaw yu bàyyeekoo ci biir réewu Gambie bi dem teewlu naka si ndaje gu am solo googu. Ci kàddu goo xam ne naka gaaral na ko fa, moom naka wax na ne sarta goo xam ne naka ñu ngi ko fas yéene tëral dina isi ab yokkute ci wàllu koom-koom gi, tamit naka na leen jàppale ci yokk gestu goo xam ne naka ñu ngi ko nekk di def pour gis naka tëral nañ ay sarta yi dëggu jëmale ko naka ci mbirub defaraatub koom-koom gi. Ki nga xam ne naka mooy député bu Kombo South, moom naka mu ne mu ngi rafetlu ndaje goo xam ne naka kilifa yi def nañ ko, mu ne ndax naka ndaje gi dafa ñëw ci waxtoom te lii dina isi naka ab yokkute ci réew yi. Ginnaaw doon gaaral kàddoom ci kaalaamay français, ku ñu naan Ibrahima, moom mu doon deputy speaker bu banxaasub ECOWAS bi, moom ba mu doon gaaral kàddoom wax na ne naka mu ngi rafetlu ndaje goo xam ne naka kilifa yi am nañ ko si dëkku Togo bi. Ku ñu naan Yusufa Abdourahmani, moom mi doon na koo xam ne naka ECOWAS chairman bi la bu ñëwee naka si comité bi, moom it gaaral na kàddoom di wax ne am na yaakaar ne naka ndaje goo xam ne boobu lañ nekk di am si dëkkub Togo bi yokkute la moo indi. Mu ne mu ngi ñaax naka kilifa yoo xam ne ñoom ñoo bokk naka si ndaje bi pour ñu dugal seen loxo ci mbir yoo xam ne naka mooy isi yokkute ci doxalinu nguur yi, dugal seen loxo tamit ci mbir yoo xam ne mooy isi yokkute bu ñëwee naka ci banxaas yi liggéey ci ron nguur gi. Tamit naka ñu dugal seen loxo ci mbir yoo xam ne mooy indi naka ab wéccite ci askan woo xam ne naka ñoo nekk di yeewoo ci dëkk yi ñu nekk. Mbokk yi, suñu xibaar mujj mu ngi dem naka ci compagnie bu dee yëngu ci wàllu sampub kër gi ñu naan leen Global Properties. Ñoom ñu lëkkaloo ak seen àndandoo gu ci mel ni Swami Indian International. Ci samedi bi ñi naka ngénte nañ ab place bu ñu samp es, place bi naka ñu tuddee ko Airport Resident Housing Project. Matuwaay bi naka kilifa jël nañ ko rek pour gis ne dooleel nañ lu aju ci wàllu dëkkuwaay gi, tamit naka ubbil buntu li war a toll si 400 ndaw yoo xam ne naka ñu ngi ci biir réew mi ndax ñu mun a am naka fu ñoo jonkoon. Kër gi naka ñu ngi ko samp si New Yundum, mu bokk naka si West Coast Region, mu doon naka ab kër gu mag goo xam ne naka dañ ko samp ees. Matuwaay gi naka ñu jël ko rek pour jàppale askan bi yeewoo ci biir réewu Gambia bi fu ñoo mun a jonkoon ak seen njaboot yi. Global Properties ci lëkkaloo goo xam ne naka am nañ ko ak Swami Indian International, ñoom naka dañ dee samp ay kër yu rafet, kër yu garanti, kër yoo xam ne naka dañ ko dee taxawal pour jàppale njaboot ji. Matuwaay bi naka ñu jël ko rek pour gis ne indi nañ ab wéccite naka ci dundinu askan wi. Kër yoo xam ne naka samp nañ leen ci boorab airport bi, ñu ne naka taxawaay la goo xam ne naka dañ ko jël pour jàppale gan yu dee wàcc ci biir réew mi ngir bu ñu yegsee naka amuñu fu ñu nekk, mun nañoo nekk naka ci place yooyu. Sol Fraser ak ki nga xam ne naka mooy Kim Ji, ñoom ñu doon naka CEO si Global Properties ak Swami India, ñaar ñi ñëpp naka jaajëfal nañ seen àndandoo yi ak itamit ñi nga xam ne naka ñooy doomi réewi Gambie ni ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour dooleel leen naka ci seen projet bi. Ñu ne ñoom naka dañ am taxawaay te taxawaay gi lu mu doon mooy pour jàppale naka dëkk bi lu aju naka ci wàllub dëkkuwaay. Ñu continuer di wax ne naka ab estate bu ees boo xam ne naka samp nañ ko, néeg yoo xam ne naka yooyu lañ fa samp, néeg yu garanti la te naka néeg yu rafet la, néeg yoo xam ne naka dinga ci mën a dëkk te doo am naka benn ñaari xel. Musa Suso, moom mu doon deputy governor bu West Coast Region, ak Keba Ceesay doon directeur ci wàllu pàkk yi ak mbirub gestu gi, ñii ñëpp naka jaajëfal nañ banxaasu Global Property bi ak Swami India ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour isi naka ab yokkute ci wàllu dundinu askan wi. Ñu ne naka ñoom lii ñu ngi ko rafetlu te naka compagnie bi mbir la goo xam ne naka seenub liggéey ñu ngi ko rafetlu ndax weccite rek lam nekk di isi bu ñëwee naka ci biir réew mi. Ñeneen ñoo xam ne tamit gaaral nañ seen kàddu ci ndaje bi, ku ci mel ni alkaalo bu New Yundum muy wuyoo ci Ousmane Bojang ak Papa Seka, moom mu bàyyeekoo si ministre bu ñu dénk wàllu pàkk yi, ak it ki nga xam ne naka mooy Pastor Forbes. Ñii ñoom naka jaajëfal nañ compagnie Global Properties bi ak Swami India ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour isi naka façon projet gu mel nii. Ñu ne ñu ngi koo rafetlu tamit naka ñu ngi leen di jaajëfal. Sa ndaje ga naka ku ci mel ni police commissioner bu West Coast Region teewlu na fa, ñi nga xam ne naka ñooy yëngu ci wàllu musique bi, ku ci mel ni ST moom it teewlu na fa pour gis naka bégal na askan woo xam ne naka ñoom ñoo teewlu sa ndaje googu. Airport Resident Project bii nii doon na projet boo xam ne naka bokk na si projet yu gën a mag yoo xam ne naka Global Properties ak Swami India def nañ ko ci biir réewu Gambie bi, te naka am nañ yéene pour isi yeneen i projet yi gën a mag yoo xam ne naka dañ ko fas yéene taxawal pour mu isi ab yokkute ci wàllu dundinu askan wi, tamit naka jàppale askan wi pour ñu am naka fu ñoo jonkoon ak seen njaboot ji. Mbokk yi, xibaar yi lañ leen fi amaloon ci bëccëgub tey bi. Yaatal li ngeen di doon ànd ak Xadijatu Koli di la jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñeendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.